Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Aya, jërë ngeen jëf mbokk yi seen Baol TV, Baye Fall baa ngi leen di siyaare, Badou Mbaye. Mbokk yi nag, maa ngi fi nga xam ne moom mooy Thiaroye yi, ci taalu suñu grand, muy le grand top 5, muy salle boo xam ne daanaka boo duggee di nga xam ni champion bu nekk jaar na fi. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaye mbokk yi nag, tey damaa jël si xale boo xam ne nii ci làmb la bokk, damaa jël si xale boo xam ne nii rakku mbër la. Kon moom ngembal da ko fekk ci biir kër gi, muy Baye Mandione Junior. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Baye Badou, di nuyu si bi ma seet mi Baol TV, ah, di wax ana auzu bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Di la nuyu bu baax, di nuyu sama coach Thomas, di nuyu képp bëri entraîné salle bi yëpp, su mel ni ñoom Badou Fall, ñoom Liss Ndiago ak ñoom Kool, bëri caare yëpp, ak ñoom Brise Mer. Xam nga su ma limee damay juum quoi. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu salle top 5 bu baax a baax, di nuyu coach yi fi nekk, su mel ni Cheikh ak Baye Moussa daal. Di la wax ni Badou yaa ngi caara yi, ñooy déglu question yi quoi.
Da nga am combat wala?
Non, amaguma, dañuy tëral nii rek. Waaw, comme dañoo dig moom, dañoo war a pare pour man quoi, ndax mbër mu ndaw li ñuy wax chaque jour, waroo bàyyi ba jot avance di doog a pare. Mbër mu ndaw, chaque instant da nga war a pare, ndax date yi du sore quoi. Moo tax ñun chaque jour dañuy entraîner, chaque jour lii la ñuy liggéey. Waaw, yow gis nga tey dañuy liggéey quoi, li ngay ñëw sax moo tax ñu xaw a maintien nii, mais ñun dañuy liggéey sérieusement, bu ñu amee combat, bu ñu amul combat.
Li waral question bi, damaa ñëw fekk la ngay entraînement, entraînement yi métti, man pour man da ngaa lekk avance.
Non, lekkuma nag, lekkaguma bokk, mais am nañ yaxin dañ lekk quoi.
Léegi ñu bàyyi si Thomas, coach, mu nuyu, après ñu dugg ci waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen ziar bu baax, di leen gërëm, di leen sant si ñëw bi ngeen ñëw fii. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di am contentement ci dalal bi ngeen dalal suñu rakk yi fii Baol TV. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk bagage yi, ma def leen ay télé yu mag, télé international, parce que seen liggéey rafet na quoi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Coach, dafa mel ni mbëri fi ñu jaar, ndax gis naa fi ñëpp si photo yi.
Waa, ñun dañuy liggéey rek, xam nga maanaam école la rek. Yàgg na, presque 25 ans mi ngi nii, ñi ngi liggéey ak ñoom. Ñoom ñëpp ci sama loxo lañ yaroo. Ku si nekk xam naa qualité bi nga am. Donc du ñu bàyyi nag combat ak ñàkk combat yëpp si liggéey bi nga leen fekk. Yow am na sax peut-être moment boo leen fekk dañuy maintien, mais boo fekkee seen liggéey vrai, di nga xam ne ñi doxuñu si caaxaan. Si lépp lu ñuy dox rek mooy jàmbaar ak liggéey.
Liss Ndiago di préparer combat bu mag, ma fekk ko fi, dafa mel ni salle bi am na secret de.
Waaw, booy, xam nga presque yàgg nañ di préparer combat fii, ñoom ñëpp, ah, ñoom bàyyi ma doon junior, ñoom ñëpp. Depuis loolu bi ñu nekkee presque ñoo enfant ndoo rek di si liggéey bi, loolu nga fekk rek. Xëy na da nga naan kay da nga kaa doog a gis, mais ñoom depuis lors man na presque bu ñuy gën a nekk xale ba tey ñooy ànd di liggéey. Te top 5 la ñuy liggéey, yàgg naa ak man tamit. Donc ku si nekk xam nañ qualité bi nga amee, adversaire boo am tamit xam nañ ci liñ ci war a liggéey.
Liss Ndiago bu ma fekk fii, est-ce que mën naa ëpp doole Lac Rose?
Non, ñooñu man pour man desewuñu dara. Ñooñu pour man desewuñu dara quoi, desewuñu dara. Mag nag bu liggéey rek am dara, mag bu liggéey am dara, mais gën a bëgg la. Mais buñ ko tegee ci yoon ni ñu ko war a tegee rek, moom Lac Rose waru ko ëpp doole, mën na ko jëli sa jàpp ko daan ko.
Jackson la mujjee daan de.
Waaw, loolu du ci dara. Gis nga, adversaire sur adversaire, mën ngaa teg lay adversaire yu dul jeex, nga daan leen si manière bu nekk, taxul nga nekk champion. Comprendre nga? Mais boo dajeeg mbër boobaa la ñuy xam, parce que Jackson dafa wane boppam foofu rek. Dafa wane, man du ma wax lay wiir wiir jaar na, dafa wan matadi, parce que kuy bëreeg Lac Rose, champion bi sol ni Lac Rose, di nga ko jox cër. Mais ñàkk a jox cër mbër da lay indil. Non, naaguwul sax, parce que même bu naagul woon bëgg a dox si kaw waa ji, mënul am li mu bëgg ci waa ji, parce que mbëru mag la. Même bu entraîné wul, am na yu mu desee yoo xam ne mën na la cee nax daan la, waaw.
Mais li ma gis ci Liss Ndiago nii, est-ce que lii daanaan na Lac Rose?
Waaw, mais ñun pareeguñu nag, pareeguñu. Booy dañoo demoon dallu ji Gàmbi, uti maas dallu, parce que foofu lañ gën a mën a dalloo. Bu ñu nekkee fii di liggéey duñ dallu, parce que booy duñ leen may jàmm.
Mais dem na ba ñëw, fi mu toll nii liggéeyagul. Toll nii si liggéey bi la ñuy jublu quoi. Waaw, bu dee Lac Rose moom tiituñu ko te xalaatuñ ko sax, parce que li ñu war a def ci moom, bu boobaa di nga xam ne liggéey na lu am solo.
Les coach, balaa may dem, loolu foog ma laaj la ko, yow mi nga xam ne yow yaay préparé Baye Mandione Junior ci combat bi nga xam ne nii moom moo waral coow li. Adversaire ma dégg ko mu ne Baye Mandione indiwul ci làmb ji dara, entraîné wul, amul doole, te yow yaa koy préparé, looy wax ci loolu?
Xam nga àdduna moom, ñi yàq ak noon ak mbër dina la gis nga nekk ci état boo xamante ni Yàlla suñu borom moo la ko defal. Di zalu zalu moo baaxul. Ñun du ñu waxantu. Booy bi li mu liggéey ci combat bi ba mu juddoo ba léegi mosu ko liggéey. Doo ma ko laaj, da nga koy laaj mbër yi nga xam ne moom lañ nekkal di liggéeyal, ñi muy kontagal ak ñi muy demandool diin ak ñi muy demandool salle. Combat bii ma ne la combat bi mystiquement la rek, mais mystiquement la. Combat bi man maa la gën a xam li ci nekk, mystiquement la. Combat dañ ko yàq mystiquement. Batista maa la gën a xam 100 000 yoon, bu bëree woon booy bi daan ko facilement, du sax yàgg.
Non, moom ma dégg mu ne Baye Mandione ñëwul woon sax pour bëri.
Non, moom moo ñëwul nag.
Dafa ñëwoon pour yàq, yàq moo ko taxoon jóg.
Moom moo ñëwul, man xam naa ko, sama rakk la, sama rakk ju baax la. Man yor naa ko, jaar na samay loxo, xam naa li nekk ci moom, xam naa li nekk ci kii. Comprendre nga li nekk ci Baye Mandione moom mënu cee yee dërëm. Baye Mandione Junior li mu liggéey ci combat bi mosu ko liggéey ci combat laa lay wax. Combat bu mu ñàkk rek am na tolof tolof bu ko ci dal, mu liggéey ko difficultement. Combat bu mu ñàkk rek liggéey na ko si conditions yu difficile. Comprendre nga? Xam naa ni ñaa boo waxee sa mbër mu neex, boo waxee sa mbër rek tagoo, man du ma tëgg mbër, ñoom xam nañ loolu sax sa man. Tey leneen bu ko liggéeyoon tamit mu gis leneen mu leen faneen la, boo ma laajee fi du ma la tontu, faneen laay waxee. Mais combat bi ñun ni ñu ci amee woon yaakaar sa dafa combat bi bu mu yàqoo ñëpp la, ñëpp a mer, kenn kontaanul. Batista moo la gën a kontaan parce que boo xoolee bi combat bi yàqoo zibile na, zibile na, xam na li.
Mais est-ce que Baye Mandione def na lu ko war moom?
Xam nga Gis nga, kaay ma wax la benn affaire tuuti.
Est-ce que pare woon na tamit pour sauver bés bi moom?
Gis nga làmb, dañ ne làmb dafa bëri ay yàqu-yàqu yu ci nekk, dafa bëri ay def-def yu ci nekk. Nit mën na laa def dara sax fekk du sa noon, dafa war a jaar ci moom. Comprendre nga? Mais fa mu jaar mbër fay jaar, ñaata mbër ñoo fa jaar, ñaata combat moo fa am mbër jaar fa. Yow xam nga ci dara, yaa ngi ci arène bi, ñaata mbër fa jaar ba avant muy bëre moom combat bu kii ba am na mbër mu fa jaar te amuñ benn jafe-jafe. Mais nag bu fa jaaree ñu indil ko jafe-jafe ba indil ko fi ay problème, ay pompe ak ay dóor ak kenn xamul ba yàq combat am.
Mais moom su paree wóolu boppam, est-ce que mënul woon a sauver bés bi moom it?
Kan si?
Moom Baye Mandione.
Gis nga kii bu bëri woon ñëpp bàyyi ko. Gis nga jour boobu bu bëree woon ñëpp bàyyi ko, parce que mënoo am naxar ñu def la li ñu lay def, ànd ak ñi la jiite, ànd ak ñi nga xamante ñoom ñooy sa staff, ñooy sa entourage, na la carrément bul bëre. Bu bëree woon day jaayante ba mu jeex takk. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa jaaduwul. CNG moo waroon taxaw, yaa ngi dégg, jël toor bi, jël li nga xamante ni moom moo jaadu, teg ko ki nga xam ne moom moo yàq combat bi. Parce que tamit ñun waruñoo ñàkk fayda ba CNG def ñu lu ñuy def ba pare ñu delluwaat di ñàkkaat jom di taxaw dañu naan dañuy bëre. Te mu waroon jël ay responsabilités am ci loolu, jël ay responsabilités am, booy bi dañ ko gaañ.
Léegi comme temps baa ngi ñuy xocc, ñaari moo rek ci après li nga xam ne ni moom moo xew, décision wàcc, ñu jox ko defet, jotutu reliquat am.
Defet bi moom buñ ko dindee ñàkk a dindee, xam nga dindi nañ ko. Dafa am loo xam ne théâtre la quoi, nañ bàyyi seen tappale yi ñuy def. Te CNG nañu xoolaat seen bopp, ñun jàppale CNG dañuy tappale bu baax sax, parce que lan lañ fi leen fi tegee pour jeunesse bi moo tax ñu teg, teguñu leen fi pour ay CNG encaissé moo ñu jaamu def seen posé, dañ leen fee teg pour xale yi. État bi nag na si jàpp bu baax, parce que gis nga xale yi, xoolal gaal yi, ñaata xale ñoo dem ci gaal, ñaata mbër ñoo dem ci gaal yi, ah, parce que amatuñu benn yaakaar ci làmb. Te yi mel nii moo koy indi. Dañ leen faa teg nag pour xale yi, teguñu leen fa pour ñuy duma xale yi wala ñuy maltraité xale yi. Nañ xoolaat seen bopp bu baax te teg lépp ci yoon. Waruñu ko sanctionné, waruñu téye xaalisam, waruñu ko teg dara. Te combat boobu noonu bu fekkoon sax jaaru na sax, dañoo war a sëgg a bëriwaat, parce que ñun pare woon nañ, mais comme jox nañ ko les victoire, soxlaatuñu ay yeneen adversaire mi ngi suñu kanam. Waaw, loolu après la. Waaw, loolu après la, parce que combat
Waaw. Kàddu yi am na solo. Ndione, dégg nga coach lu mu wax. Coow loolu moom bëgguma ci ñëwaat sax. Waaye da c'est dama benn question boo xam ne nag dañ ma ko yóbbante. Benn waaye nee na ma, benn amateur nee na ma Baye Mandione si boppam bés boobu parewul sax pour bëre.
Waaw, loolu moom dañ leen koy nangul rek ne nit ku ne sa xalaat yaa ko moom. Day mel ni nit ak alalam rek, kenn waru ko cee mere si lim ciy def.
Kon nag nit ak xalaatam, kenn du ko mere si ay xalaatam, mais li nga xamante moo ne sa biir xol ak si yow ak li ngay pratiquer ak li nga pare, yow Yàlla xam ne yow xam nga. Na ñun tey duñ bu ñu jëloon décision ba nga xamante duñ bëre, duñ ñëw jënd ay bolegi billet, defar regroupement, def lañ daan def yëpp. Combat bi lañ ci doon def, defuñu ko sa si yeneen combat yi. Dem ci Gambie, ñëw ànd ak suñ ko si Tooma, dem si ay din entraînement ba tooy. Li si Tooma wax rek moom moo ci ne. Batista, barke Alxuraan, keroog bu ñu sëggoon ma daan ko. Barke Alxuraanul Karim. Nekkul nag damay wax wax yoo xamante ne amul wala yéeg naa lu ma gëm la ak lu ma liggéey, mais yow nu mu demee ñëpp xam nañ ko. Na Sénégal tey, Sénégal bu bëgguñu kenn, bañuñu kenn, ku ñu néewal doole lañ bañ. Sans comprendre li fa am ñëpp xam nañ ko. Nan la mbër waree bëre, ñu jël ay pompe à gaz yi ko suti si bëti nit ko, nan lay bëree? Yow bu nga sauver bis bi si koo xamante moo mooy acteur bi, moo waral journée bi foofu, jaratul dara loo xamante ne dama ko fay wax. Dégg naa Bira Sène mu ne dindi nañ sanction yi ma tegoon yëpp, mais jëm leeralul xaalis bi. Xaalis moom mu ngi seen tëdd ba léegi, mais sanction yi ma tegoon yëpp teggi nañ ko, victoire bi yëpp dindi nañ ko. Mais ne kenn la doon gën a neex ñu tegg yëpp jox ma sama xaalis, man maa ko moom, maa ko liggéey. Waaw, mais mënoo bëre fee wax daan ne teggi nañ bàyyi ma ñun jour li ñu ko tegoon yëpp. Waaw, mais yow ñëwoo si côté xaalis, ñoom dañ leen fee fal rek. Isaan ka noonu lañ leen fiy jëlee.
Mais xaalis bi Aziz Ndiaye dégg naa ñëw na.
Bu baax, Aziz Ndiaye ñëw na. Aziz Ndiaye daa ñëw ak doole. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax mënoon na ko see bañ a fekk. Mënoon na ne kii tëgguma ko, tëggaale ma ko, naa ko bàyyi mu souffrir comme ay moromam. Mais dafa jël xaalisam, xaalis bëri la ma jox. Billaahi wallaahi, pare neen dinaa la jox adversaire, dinaa la tëggal combat. Kon Aziz Ndiaye dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal lu mu mën ren déwén Yàlla na am, Yàlla na mën lu ëpp lool. Ndax nit ku baax la, na nit ndax dafa def nit loolu, nit moo koy def ak gor quoi. Ndax instant sonnoon naa trop na, pour te dire vrai. Ndax tey demoon naa ay bor yoo xamante ni xaalis boobu bi mu ñëwee si laa ko fayee. Ndax man sama reliquat laa yaakaaroon, mais tey bu ñu ko teewee nii, Aziz Ndiaye jox ma xaalisam, dama ko si sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm.
Mais avance su Batista bu ñëwaatee, pare nga pour jël ko?
Batista, sama staff bu ñu paree rek pare naa. Man instant bi adversaire yi ñu may wax nii bëri, Batista moom ma ko gënal, ndax dafa bëri wax yi nga nit. Man tey côté bi ma féete, bu fa Batista féete woon, dinaa wax yeneen wax, wax ji positif, mais du ma wax wax yoo xam dafa négatif. Dinaa wax loo xamante ni moo tegu quoi. Non, dama dégg naa interview am, comme li nga wax rek. Yow dégg li mu wax, ay dafa parewul pour bëre. Yow loolu moo la ci wóor. Yow ku préparé combat yoo xamante ne promoteur ba mu jàppee date, maa nekk date bi nga jàpp daa sori, na gaaw nañu bëre. Ma ne Batista ku ne dem xooli beneen adversaire, kon koo pare na pour bëre. Mais am na yoo xamante ne jaru ko quoi. Nga sa morom mbër bu gaañu si làmb, xoolal noo ko soutenir. Ndax tey man su ma bu gaañoon si làmb, dinaa dem gàllem, nemmee ko, oo ko téléphone, nekk na mbër nii ak nii, defal lii ak naa. Loolu mooy yëfi nit, loolu mooy yëfi gor. Mais dafa ma ni li man li ma dal daf ma ko yéene. Wala tamit li Thomas wax rek, dafa kontaan ci journée bi, ndax keroog bu ñu bëri woon moo la gën a xam ne maa gën a pare, maa nga gën a pare 10 000 yoon. Batista ba ma simee koo daw romb ko, wër na Alxuraan daa planqué.
Waaw. Mais Batista année bi yëpp dafa compétir, dem ci àll bi di mbapat di jël.
Waaw, yow man chaque jour maa ngi compétir, chaque jour maa ngi compétir. Li nga dem si àll beeg mbapat yooyu garaawul. Ñun ñu ngi si taa tefes gi, dañuy bëri chaque jour. Moo compétir bi ñooyam rek. Waaw, ñun dañuy bëri chaque jour, moo compétir bi ñooyam. Kon ay dee compétir day dem ci àll bi. Man su ma demoon ci àll bi damay jël ba doyal, te daan naa ko def, di dem ci àll bi di jël ba doyal. Ña Ablaye Badou Fall ngi duma bàyyi ma fen. Dañoo dem ñangal, dañ faa jëli tournoi, jëli tournoi bari ñeeg fu ne ba sonn. Mu jóg dañ ne bu ñu ñëwee dañ ne doo leen bokk. Loolu moo tax waral ñu reculer sax si mbapat, suivre arène, ndax mbëru arène daa am. Man mbëru arène laa. Batista tey bu ñu bëri woon, barke Alxuraan, dama waroon dóor mu daanu. Mais nag comme te loolu jàll na, anyway, nañu xool li nga xamante moo ne suñu kanam.
Jërëjëf, loolu am na solo. Loolu ay waxi Baye Mandione Junior la. Nee na bu bëri woon ak kii mooy Batista, da koy dóor mu daanu. Léegi Ndione, dañu ñëw rapidement rek dugg ci carrière bi. Carrière Baye Mandione nag mu ngi commencé xaw a sooxe tuuti, di jaxasoo. Ndione mu ngi woon ci lancé bu am solo, mais gis nañu mu bëri ak Ndiaye Tine ba léegi nii, bëriwaat na fi ak Boy Jaxaw sans verdict, ak Batista combat bi àggul. Carrière baa ngi sooxe.
Non, loolu sant Yàlla na. Man maay bëri, am na sama adversaire xam bëri ñoo xam ñu ngi si làmb du tollu 3 ans, 4 ans bëriwuñu. Kon su ma Yàlla suturaale ba nga xam man maa ngi bëri, damay sant Yàlla. Man 14 combats la am. Isaan comprendre bi may bëree ak Ndiaye Tine boobu maa ngi tegale 8 victoire. Isaan comprendre Ndiaye Tine daan ma, ma ñëw bëriwaat ak Boy Jaxaaw muy sans verdict, ma amaat combat mu yàqu. Loolu kay du tolof tolof, mbir Yàlla suñu borom la. Bu doon 3 combats yi dama kaa tegalee ñàkk ko sax à la rigueur, mais man xale bu ndaw laa.
Mais trois combats yi amoo ci benn ndam.
Waaw, mais tamit aw ma si défaite, benn laa si dem défaite, muy maag Ndiaye Tine, n'est-ce pas? Kon kay damay sant Yàlla rek. Waaw, te xool li sama kanam. Man dama teel a bëre. Xam nga 2013, astafurlah, 2016, 2016, 2017 laa dugg ci arène. Mais amaana sama tur moo gaaw a jug quoi, moo tax ñu bëri foog ni xam nga dama yàgg ci làmb ak yooyu noonu. Xale bu ndaw laa, mais nag dañ koy sant Yàlla suñu borom bu baax, ndax làmb tey ba su duggee amoo coow, man ngaa dem toog seen kër te xam nit mooy loolu. Ndax tey gis naa sama problème bi mu amee ni ma Sénégalais yi taxaw, kon man ñoo ngi may bàyyi xel. Amaana chaque jour damay dégg nit koo xamante da si wax sax pour man xaw ma Mais su ma déggee mu ne Baye Mandione Junior, man daa am kaw, day am lu may yëg daal. Damay foog ni kii xaw ma woon sax te moo ngi tudd di sama tur di man di ànd ak man si naqarlu bi daal li ma dal. Kon lépp lu ma doon def benn dama koy def ñaar. Di si sant nag sama famille bu baax a baax ne demoon naa ba gedd naa ne man damay bàyyi bëre. Billaahi, ñu ne boo ko defee nga xamante ni yow dafa yëfi gor, ndax tey warul metti benn affaire rek lu ndaw nga ne da ngay bàyyi. Kon maa leen si sant bu baax sama famille ak sama xarit bi nga xamante ni Badou Fall, sama jarbaat, da ngay ñaanal moom combat. Kooku man ak moom, waaw, man ak moom ay seex lañ. Suma xarit la, suma jarbaat la, man ak yaayam ñu bokk ndey ak baay, mais foo ko gis-gis ma, suma jarbaat la. Maa ngi koy ñaanal, xam nga moom combat.
Mais Ndione, dafa am lu ma remarqué nag ci coow li. Tey comme ni ma ko waxee léegi, ngembal da nga ko fekk ci kër gi. Nga am mag boo xam ne ni exemple la ci làmb, monument la. Baye Mandione mënuñoo wax ba nekkul monument ci biir làmb. Tax moo bëri Modou Lo, coow lu ci am ba léegi nii gars yi nga koy coow. Coow lu mel ni dal la ci làmb, dégguñu ko ci.
Waaw, su waay dafa newoon si ay business boppam rek. Te nit xam nga rek des fois di nga am business yoo xam ne dañ si ne doo ko forcer nekk kaay léegi nii, ndax tey waxul, mais ak ñu bëri waxal nañ ma. Isaan comprendre ba tey Yàlla def ay xéwal ba Aziz Ndiaye doolu ma sama xaalis. Mais tey benn la rek, ndax tey waxul, mais ñoom Ahmed Dem wax nañ, ñoom kii Issa Pouye, ñoom Joos, ñoom Ousmane Diop, gars yi wax nañ. Mais moom dafa nekkoon business boppam yoo xamante ni vraiment dama ko koy nangul te du ma ko teg benn toor, xam nga. Loolu rek la daal.
Yéen dañ leen néewal doole ci làmb woon waa Thiaroye.
Waaw, Thiaroye moom c'est que amuñu mag làmb CNG quoi. Amul benn mag boo xamante ne day dem CNG comme ni fa yeneen secteurs yi dafa demee. Thiaroye ñun amuñu fa benn mag, moo tax chaque jour dañuy néewal doole. Chaque jour ñun pour ñu dugg stade sax, yow duñ la may sax benn nit. Te damay gis yeneen écuries yi des fois dañuy may ay 10 personnes, te waa CNG duñ ko bind si papier bi. Mais bu dee Thiaroye dafa day métti daal, bi boo may combat day métti si combat amee dem jëm téeri noonu lañ sonné sport bi. Te koo xamante ne dafa sol blouson kenn nit pandoy ne du dugg.
Mais loolu ci mbëri, ci mbëri la wala?
Non, man mënuma comprendre.
Loolu ci yéen la wala?
Xam nga des fois yow fi nga bokk rek, muy Thiaroye gi ma bokk, man comme li may gis si waa CNG waa Thiaroye, loolu laa mën a wax. Xaw ma yeneen écuries yi li leen di dal daal, mais ñun Thiaroye dañoo sonn ci làmb. Barke Alxuraan karim, xoola combat yi yu bëri ngi taxaw, mais mbëru Thiaroye déggoo sax ku am fi ñaari combat amagu fi. Benn ba moo fi am combat muy Brise de Mer numéro 2, maa ngi koy nuyu, suma mag, suma xarit, moom moo fi am combat, moo Petit Lo ak Boylo. Waaw, Boylo. Mais tey fii gars yi dañuy entraîné. Waaw, booy, mais maanaam dafa waroon a fekk booy yëpp, xam nga ñun même génération la, dafa fekk waroon fekk génération bi yëpp lu tolloog huit wala sept am si combat. Papa Kane numéro 2 mu ngi fi, day entraîné matin soir, mënagul am combat boobu ba léegi. Sans comprendre ak keneen ak keneen. Waaw, Badou Fall a ngi nii. Waaw, ñoom ñëpp kenn mënagul am combat. Man maa ngi ni amaguma combat te dañ maa dig rek. Damay ñaan Aziz mu gaaw si li ma dig, ndax tey man mënumaa toog di xaar quoi, ndax nit moom bu la diggee rek dafa ko war a appliquer quoi. Te man gëm naa dina ko appliquer, ndax man moom mënumaa toog di xaar, ndax chaque saison maa ngi bëre, Yàlla moom muy suturaal, musuma année balance. Kon maa ngi koy xaar bu baax a baax, bu dul moom nag di keneen quoi.
Aziz Ndiaye moo la dikk léegi, ñu gis sa diggante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Yéen ñaar coow li commencé na see bari. Gis naa ngeen muy wax, yow ngay wax jëmal ci, gis naa ñu invité leen plateau, muy coow lu bari quoi. Combat boobu Aziz Ndiaye ak wala promoteur bu pare pour dëgg ko, pare nga?
Youssou Ndour kooku sama adversaire potentiel la. Youssou Ndour man moom waroon naa fekk ñu bëre bu yàgg. Kon léegoon dañ naan Baye Mandione Junior daan na Youssou Ndour wala Youssou Ndour daan na Baye Mandione Junior. Lu tolloog 2 ans, 2 ans ngi xam nga 3 ans, yow xam nga si saa bu ñu demee ba yaakaar ne war nañoo bëre rek mu demee neneen. Mais nag xam naa instant bi gars yi bëri am nañ combat, te man moom instant bi xalaat naa moom moo fi sës quoi. Waaw, na jël avance bi rek ñu bëre, te mu oyofal loxoom rek, te xam ne instant bi làmb ji loo bañ sa morom jël ko.
Nee na li nga yaakaar nag demul noonu de.
Non, yaakaaruma dara. Youssou Ndour champion la, Youssou Ndour champion la, ndax tey yow bu bëgg a bëree nit rek di ko xalab naan xamul dara, mënul dara. Kon yow boo daanee ko, yow ki nga daan mënul dara. Youssou Ndour champion la te daa def ay preuve am, ndax ku daan ay wës jàmbaar, xam nga kooku champion la.
Non, déggoo li ma wax, moom nee na yow jafewoo bëril.
Waaw, mais loolu dama koy nangul, jafewu maa bëreel, xalaatam la. Mais buñ jàppante dina xam ne man jafe naa bëre wala jafewu maa bëreel. Loolu xalaatam la. Yi nga nit ak xalaatam mooy li ma la wax rek. Man du ma jël say xalaat naan ne li nga wax mënul ne, ndax waxi làmb moom suwaay jarul dóor sa doom. Mais en général ñi nga xamante ne ñoo ëpp li ñuy wax si làmb, bu duggee si géew bi duñ fa def dara. Waaw, man 14.
Non, xam man damay laaj rek, man maa ko laaj.
Waaw.
Ne ko mais Ndione diis na de, mu ne ma Ndione moom du dara.
Non, di
Non, mu ne ma Ndione maa ko dàq bëri foofu, su ma ko jàppoo dama koy daan daan bu yomb.
Waaw, mais loolu xalaatam la rek. Mais Youssou Ndour de, barke Alxuraan, buñ takk buñ joxoon sër 10 combats du am dara. Bu dee bëri maa ko dàq fuuf, te lim foog si làmb ji ba foog ni bu ko jëlee loolu mooy am. Waaw, du ma si wax nag di xuus. Waaw, moom xam na, man di xam naa.
Non, waxal rek ñun ñu xam.
Non, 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 na nga jël, na jël avance bi.
Boo xamee te ñun xamuñu tamit amul sens lan la.
Su ma ko daanee ba toog ci dënnam dinaa la ko wax. Barke.
Wala gàllaaj la.
Non, du gàllaaj la saa làmb ji nii gàllaaj mayu fa dara de. Dëgg la, dañuy muslaay nii rek, mais li nga liggéey moom ngay fayeku. Man moom dama koy wax sama gars yi bu baax a baax. Man ni may gis du ma dem sax si sëriñ, gars yi ñooy dem ñëw jox ma ma sangu. Mais li nga xamante ne mooy samay liggéey, sama entraînement moom laa gën a favoriser. Mais comme pas ay gàllaaj, non non, sama liggéey laa ko yaakaar rek ak sama mën a bëre ak sama am doole ak mën a xeex, foofu laa ko wér. Mais comme pas ay gàllaaj ak yi nii. Moom nag bu ko yaakaaree si gàllaaj moom moo ngi nax boppam.
Mais sa diggante ak moom muy Aziz Ndiaye ak promoteur bu mënti ñëw, pare nga?
Pare naa. Am na promoteur yu bëri ko bëgg nag, mais Père Bourkhane tey la leen wax sax fekk 5 heures moo Aziz mu laaj ko mu wax ñu leer. Bu dee nag dafay bàyyi ba si kanam ñun ñu dem bëre bëre yeneen promoteur yi. Aziz Ndiaye saa buñ soxlaa ñun ñu bëre. Waaw, saa buñ soxlaa ñu bëre na. Aziz Ndiaye man li ma defal wóor na alxuraanu ko dem su ma waxoon bëgg naa nga bëre dimanche ma pare ndax man gor laa quoi. Billaahi wallaahi, xaalis bi ma may neex na trop, mais xaalis bi ma doon joxaat muy avance mu doon mu leer ma ni lii dama cee war a préparer combat, xaalis boobu laa gën a bëgg. Waaw, maa ngi koy wax nag bu baax mu jàpp si mu taxaw ñu daal, bu dul man di keneen ak keneen, ñun waa Caaray xam nga comme ni muy defal waa Géej waaye mu tànn si lu tollu ay 4 boy fii Caaray tëggal leen ay combat. Waaw, mais waxuma sama intérêt personnel man kese, damay wax intérêt personnel pour mbëri Caaray yëpp ñu am kenn ku ñu jàppale tuuti rek ñu génn. Xam nga entraînement dafa metti. Ñun bu ñu demee suba ñoo ngi dem saal, ngoon ñoo ngi dem din si koo xamante ne ñiy dem yëpp xaajab kenn amul combat, dafa metti. Xam nga dañu gëstu daal promoteur yi laa.
Ani Brise de Mer 2?
Brise tey daa dem géej moo tax tey ñëwul quoi, mais chaque jour ñu ànd di entraîner. Ñooy waaj nag, ñuy waaj combat mu Petit Lo bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Suma xarit, suma mag, sama kooku papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Di lay woon ni caare ñun ñëpp ay mbokk lañ. Suma xarit la, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu gaaw a gaaw a gaaw ak sama beneen copain bi nga xam moom la ñu àndal muy Fodo. Xam nga di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu mbokki lébu yëpp ak waa Falen.
Waa Parcelles nee nañ dara dalu ko woon, danoon tappale rek, daa jekkul rek.
Non, Brise ku def Brise def na ay 14 combats xaw ma 15 combat musul yàqoo ci moom. Brise li ko dal wóor na alxuraan, bu daloon Petit Lo kon paasal nañ ko mu dem Europe dem faju ji. Bu daloon Petit Lo paasal nañ ko mu dem Europe, mais des fois moyen ni moom lañ amul ak jàppale bi moo tax mu doon faju ay olof ak principal di fa jaabante. Analyse na génn na instant bi tane na bu baax si neeri la. Brise demoon na ma xam contact bu contacté ñaari combat rek pare na ci. Si koo xamante da nga war a préparer athlète boo xamante ne dafa pare. Kon tey ñun ñoo jël suñu responsabilité, daanaka yow doo bëri ndax journée yi mu ngi fi ba si kanam, demal nga faju ba wér nga ñëw bëriwaat. Moom mu bëgg a forcer ne day bëri, gars yi bu ñëwee contact kenn du ko jàppale, bu ñëwee entraînement kenn du ànd ak moom. Moo xam ne nag gars yi am na lu ñu bëggal, sama jàmm la ñu bëggal, mu dem toog faju na instant yi wér na, wér na bu baax a baax a baax a baax. Day waajaat combat bi rek jàpp gan gi defaral ko quoi. Ndax Petit Lo Brise sax du combat, coow laa moom moo leen boole nii rek. Mais bu dee bëre Brise moo ko ëpp fuuf, bu dee caay-caayu mbër moo ko ëpp. Ni Brise daan Petit Lo xaaju leen a daan, isaan comprendre. Mais nag des fois làmb moo demee noonu, làmb léegi amatul palmarès, coow la rek, isaan comprendre. Mais nag palmarès su Brise moo gën a riche palmarès su Petit Lo 10 000 yoon. Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam quoi, Brise.
Doomu roi bi ngay waxal de.
Waaw, bi doomu roi, doomu roi lan mooy doomu roi?
Petit Lo.
Waaw, mais lan mooy doomu roi lan?
Xale bu nekk ci yoon.
Waaw, mais roi boo roi bi sax daanu na, roi bi sax daanu na di. Petit Lo 7 combats la am, 7 combats, Brise mu ngi ci 15 combats. Yow ñu Brise daan, Petit Lo da leen a daan, kon kay bokkul.
Loo koy moytuloo ci Petit Lo?
Amul lu ma koy si moytuloo, ndax yow tey kuy contact ak Baye Mandione Junior ba du faal ay ñoom Sa Thiès di bëre ak ñoom di daanante ak ñoom. Waaye waxuma la ak Petit Lo, waaye su waaye bu dee làmb rek, bu dee làmb rek, bu dee Brise ñëw na doon nit, Petit Lo ñëw dara xewul, gàllaaj amul, dara amul, barke alxuraan Brise moo mën Petit Lo fuuf.
Mais nitu làmb yëpp Petit Lo lañ def favori.
Waaw, mais dañ leen koy nangul, mais ñun waa Caaray Brise lañ def favori. Noonu la rek, loolu la rek, ku nekk ak ki nga def favori rek. Mais ay favori ak yooyu yëpp chaque jour ñu def fi nit favori, bu ñu demee si jour bi kii mooy daan, loolu moom du si dara.
Léegi ñëw ci actualité làmb, coowal meilleur lutteur, yaakaar naa ne dégg ko. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, meilleur lutteur, waaw, neex na trop ñu jox ko Modou Lo. Modou Lo lañ ko jox, n'est-ce pas? Waaw, mais mérité na ko ndax tey moom mënul.
Mais Ndione, est-ce que ñu ko tànn ñooñu ñoo war a tànn meilleur lutteur?
Man affaire jaaxal na ma nag de, loolu bëggoon naa kaa laaj démb, mais affaire yi dama ko plané.
Ñan ñoo tànn affaire bi? Waa Lutte TV wala ñan ñoo ko tànn? Ah, bu dee ñoom ñoo ko tànn moom, n'est-ce pas, CNG moo war a tànn. Ah, kon doon dañ ko waroon jëbal waa CNG rek, mais tamit bu dee ñoom tànn nañ ko wala keneen tànn, Modou Lo mérité na ko quoi pour man. Mais nit ku nekk si li muy liggéey, si foofu comme si li ñu war a tànn foofu la war a jógee. Mais comme pas ñoom ñu xool la leen neex, waa Jàmbaar ak waa Lutte TV ñoo toog jox ne Modou Lo mooy meilleur lutteur. Man loolu d'accord ma, ndax tey meilleur lutteur CNG la daan jógee, dañoo waroon a bàyyi waa CNG génne quoi. Man nag pour man dafa jógee CNG, ñu invité ko, Lutte TV invité ko pour ñu jox ko foofu raaya bi. Man loolu laa foogoon.
Mais en tant que lutteur, bu fekkoon Baye Mandione Junior moom mooy joxe meilleur lutteur, kan nga gis ne moo gën a mérité meilleur lutteur?
Meilleur lutteur moom moo ko doon joxee ren, Eumeu Sène laa ko jox. Eumeu Sène, Eumeu Sène, waaw. Eumeu Sène.
Benn combat, benn victoire, benn combat la daan de.
Non, ñaar. Non, bëri na ñaar. Mais bu li nga meilleur lutteur nekkul daan ak daanu. Mais xool combat yi gën a neex nga jox ko. Modou Lo combat mu Boy Niang rek moo neex, mais mook Ama neexul noonu ndax dafa gaaw. Mais Eumeu Sène combat mook Sa Thiès loolu dara da kaa dax. Combat mook Tapha Tine dara dàqu ko. Sans comprendre. Mais tey man su ma ko doon jox moom laa ko doon jox. Mais Sénégal da ngay gis benn affaire rek, Modou Lo mooy roi, bëri na ñaari combat rek moom lañ ko jox. Mais garaaw da nga ko koy nangul, ndax tey ñun ñaan noo Yàlla déwén incha Allah man ma doon meilleur lutteur. Waaw, man loolu laa ñaan Yàlla. Waaw, liggéey la rek. Bi ma ko seetaanee kontaan naa ndax mérité na ko. Mais man dama am part, man Baye Mandione Junior su ma ko doon jox Eumeu Sène laa koy jox.
Coowal ampleur ak roi des arènes.
Am vraiment yaa ngi may dugal de. Waaw, ampleur man de bëgg naa jël ñaar yëpp.
Mais d'accord, kon d'accord si ñaar yëpp.
Bañ a d'accord, bañ a d'accord. Balla Gaye li mu am dafa neex. Ampleur boo xamante ni yow chaque weer da ngay fay ko, di nga laal 1 million 500, n'est-ce pas? Ah, roi de Modou Lo day laal dara.
Mais est-ce que loolu mënul yàq làmb?
Waaw, yàqul dara. Aziz Ndiaye day defar làmb, moom la ñu war a jox président CNG.
Barke yow Aziz Ndiaye, lu Aziz Ndiaye def nga ne gonga.
Aziz Ndiaye kay lu mu bëgg a bëgg naa, ndax daf ma dimbali. Nekkoon naa si problème yoo xamante ni moom moo ma si génne, te nit ku ne ki la dimbali boo toogee waxoo ci moom rek da ngaa bon wala da ngaa soxor, mais daf ma dimbali bu baax a baax. Yow président CNG boo xamante ni yow dimbali woo mbër, da nga li mu liggéey ngay jëm di teekee, loolu du CNG bi dara, CNG bi du CNG bi dara. Barke Alxuraanu Karim, nañ leen fi gaaw jëlee. Maa ngi gis fan yi ñuy wax Malick, Malick, waaw, Malick arbitre, kooku tamit mérité na toog CNG, mérité na ko bu baax na. Moom xam na moo Malick, ay ñoom Malick ñoo war a doon ay président CNG, ay ñoom Aziz Ndiaye concert googu noonu. Aziz Ndiaye xam naa ne sax bëggul doon président CNG, mais bu dee Malick xam na bu baax a baax li mbëri di daj, ndax gis naa bu baax comme làmb bu amee ni muy taxawoo mbëri, bu sit amee xam nga yëkkati la waxtaan ak yow di nga nit, loolu mooy nit. Nit sa xol dafa war a rafet, dafa war a làpp. Mais boo demee CNG ku si mel ni ñambe moo gën a bon sax Bira Sène. Barke Alxuraan, ñambe moo gën a soxor. Bi ma amee problème dem fa di ko baab nekk soit instant yi dama am ay femmes yu ma lebal xaalis, te instant yi dañ maa plainte, dimbali ma li nga xam ne sama reliquat jox ma si tuuti ma dem avance leen. Te maa ngi fa dem 10 heures ba 18 heures toog di ko xaar. Foofu loolu mooy manque de respect. Imagine 10 heures si suba ba 18 heures di xaar benn nit, ba mu ñëwee damaa romb vif dem yoonam. Yow man yow dañ lay saraxtu te yow loo am mbëri la ko jox. Nañ respecté mbëri. Sans comprendre, ñambe moo gën a bon Bira Sène fuuf. Nañ leen fi jëlee, jaruñu fi dara. Bu ñu ma ne nañ maaj à vie, mais sama wërsëg li nga xam ne maa nga moom dama koy jël far fos. Waaw, ni mobile 2 la tax ñu koy aj ay 5 ans wala ay 3 ans, su ko xamante làmb la yaakaar moom dem tukki. Da nga def, da ngaa bëgg a sauver làmb. Ah, yow da ngay gis pour bu def dara rek ñu bëgg la aj ay at si loo xamante ni ñoom si loolu lañ yaakaar. Ah, nañ bàyyi gars yi ñu xool nu ñu oyofalee seen xol yi, xam nga, bàyyi gars yi ñu bëre. Mais nekkul ay jël xaalisu mbër ak yéeg naa, non non, xaalisu mbër ku ko jël te may la ko wur na Alxuraan du la jig. Moo tax paay CNG yëpp a weng.
Mais des fois ñu gis arbitre bu juum ci biir làmb te dara du ko si fekk.
Bëri na. Man sama combat ak Boy Jaxaaw, man bu ma jugee dama ne benn arbitre bi, ñaari arbitre dañ ne jël amul, benn arbitre bi nekk fële moom moo ne sit am na. Ba ma ñëwee dama ne ko yow yaa yàq sama làmb, mu ne ma am na loola yoon may. Isaan comprendre? Mais tey dara fekk ko si. Tey imagine toi tey su ma jugoon dóor arbitre bi, duñ gis ni dafa yàq sama làmb de. Bàyyi ma ñun jour dóor na arbitre bi la ñuy wax. Dañuy xoolaat bu baax la ñuy def, xam nga, respecté mbëri, ndax tey lu ñu am mbër moo leen ko may. Soxor nañ trop, mais heure gi ñu fi jëlee sax moo leen tane, ndax kee lu mu la dagg-dagg dina na bàyyi loo xamante ni yow di nga si mën a jënd ataaya sax. Mais ñii dañuy nangu, dañuy nangu, te am na loo xamante jaru ko. Mbër moom ku lekk xaalisam te may la ko, wóor na Alxuraan boo dee doo taal.
Daanaka li ñu dese si waxtu bareetul. La caaro yi ak làmb, jafe-jafe caaro yi ak làmb lan la?
Waaw, mooy li ñu wax sànq rek, mooy amuñu promoteur. Ndax tey benn promoteur lañ fi amoon muy Sambay, moom moo ñu daan tëgg, xam nga. Bëri booy bëri découragé woon nañ ndax amuñu promoteur, mais instant yi moo ñu xaw a tane, ndax ku si mel ni booy ñu ngi génn, gars yi dañ leen commencé xam, ku si mel ni ñoom Jéena, xam nga, ñooy génn, ay ñoom Boy Niang numéro 2, xam nga, ay ñoom Kara 2, Booyee noonu ñuy génn par ndànk-ndànk. Waaw, xam nga ay ñoom Badou Fall numéro 2, mais heure bi waroon naa fekk ñoom combat bu yàgg. Man chaque jour loolu laay wax. Mais nag te seen morom yëpp yi nga xamante outside leen ne xaj bi am nañ combat. Mais tey mënoo yow sa mënoo daan ñooñu, mënoo jéggi saare ñu génn la si yeneen secteurs yi. Xam nga tey bëre woo ay ñoom jéenaa ay ñu booy comme booy ma fi lim nii. Xam nga dañoo war a may booy chance ñu bëre suñu biir. Xam nga di sant Assane Ndiaye bu baax, ndax tëgg na suñu benn booy mooy Sentel numéro 2. Waaw, naka nga xoolaat nu mu si boolee ñoom Badou Fall numéro 2. Ama bëre Badou Fall dina bëre, man loolu laa waxoon. Mais xam nga doo mën a xaar quoi, mais na leen gars yi gestu ñu bëre.
Badou Fall de fekkoon naa ko Bargny, combat boobu Assane Ndiaye bu ko tëggoon, Assane Ndiaye, mais mu indi mobilisation bu doy waar, mais boobu léegi nag gisaatuma ko.
Waaw, dafa feebaroon nag, feebaroon na feebar bu metti ba xawoon na découragé sax ne dootu bëre, mais saa yi tane na te tey ko xool xam ne mu ngi ci forme. Waaw, naka gars yi jël rek.
Mais am ngeen fi ay autorité ñu leen jëndal ay bloc?
Waaye ban autorité? Man moom benn autorité la am koo xam moom may jëndal bolok te dëkkul Caaray, muy Ismaïla Faye borom Jamil Voyage, moo ngi dëkk ba yéen. Waaye Caaray amul maire, maire bi defu fi dara. Yaa ngi gis Caaray yow bi nga ñëw gi nga mbedd yi ni mel. Waaw, ndox kese la ko boobu. Caaray amul maire, maire boo xamante ni yow man maire bi boo moo gisee tey balaa maa gisaat Yàlla xam. Man musuma bëre moom may ma fukki dërëm te dama kaa campagne ba mu gagné. Mais Caaray la dëkk, mais pour nga gis ko problème la.
moom xanaa dëkkul Caaroy?
Yi nga lu may wax ni du sama intérêt man kese de, intérêt mbëri Caaray yëpp. Keneen koo si dëkkoon micro danaa la musuma jàppale. Muy maître Ndiaye, jàppaleel mbëri Caaray yi moo gën def yi di leen laaxatoog yooyu, ndax bi ñu soxlaa dañ la kaa yombaloon trop. Man dama kaa campagne bi mu gagné, man maay seul mbër bi jëkk a taxaw sama open press daan ne maître Ndiaye yàlla na ko Yàlla def maire, sa ñaan goog antu. Mais léegi pour ma gis ko problème la. Musuma may kaar, musuma may bologi bi. Sama gars yi ñooy dem ket ñiy génne seen xaalis def may ay kaar ak regroupement, mais pas maire bi. Thiaroye dafa am budget sport, dafa am budget sport. Na budget sport nekkul mbër kese ñoo ko moom, muy taekwondo beeg karaté ka beeg joueur beeg yëpp dañ koy génne di ko partager ak suñu biir, xam nga. Mais doo jël budget sport Thiaroye bëgg kaa toog isaan comprendre. Bu doon Thiaroye amul budget sport sax ñu mën a toog man cee wax.
Kon yéen mbëri mosu leen gis seen bopp ci budget bi?
Mosuñu woo gis, mosuñoo may. Man musuma may kaar, man ak samay morom musuma may kaar, musuma may billet, musuma may regroupement. Te loolu moo tax ñu naan budget sport comme mbëru Thiaroye bu waree bëre, maire bi loolu la ko war a jàppale, n'est-ce pas? Mais yooyu musuma kaa defal dara. Damay xam ne xelam moo toll foofu rek, mais nag suñu carte ñoo ko moom. Te xam naa ne bu élection yi ñëw, wóor na Yàlla, man dinaa taxawaat campagne ni ma campagne ba mu gagné, dinaa ko campagne ba mu toog.
Ay jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Bu ko fee daanaka dañu amoon si waxtu daanaka jeex na, ñu bàyyi ba ma joon rek mu wax kàddu gu mujje.
Waaw, kàddu gi xanaa damay sant ak gërëm rek sama xarit yi nga xamante ñoo yor sama cumukaay, ku si mel ni Modou, suñ grand Modou Wade Big Mo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga sonn na ci man bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama benn xarit Adama Mar, mbër la woon, instant yi dafa jël yoonu mbëkki mi, mais boobu ba léegi kenn déggu ko. Lu tolloog atangi, ah, lu tolloog atangi kenn déggu ko. Instant yi yaayam ñun mënuñoo sax jàkkaarloog moom. Barke Alxuraan, koo xamante ni dafa amoon yaakaar ci làmb, mais année balance métti moo tax sax mu ne day jël gaal gi. Amoon yaakaar ci làmb, pa yaayam yaakaaroon ko, mais instant bi atangi ni kenn xamul si lu mu ne. Adama Mar ak booy yi nga xam ne ñoom la àndaloon yëpp, ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla nit. Dégg naa nag ñu ne am na ñu jàpp Sénégal lañu jàpp, ñu ngi Libi. Di wax suñu gouvernement bi ñu jéem a dem xool foofu, bu dee ñoom ñoo ngi fa, jéem a xool lu leen indee quoi. Ndax Adama Mar instant ñun mënuñoo jàkkaarloo ak yaayam, ndax chaque jour dañ fa daan dem. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla nit. Suma xarit la, suma mbokk la. Billaay, su ma waxee ni sax sama xol day fees, ndax tey amaana interview bi nii bu fi nekkoon foo ma gis di nga ko gis sama côté, mais manqué nañu bu baax a baax. Adama Mar, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla nit, Yàlla na la Yàlla nit, Yàlla na la Yàlla nit. Xam nga di wax ak yaayam muy ndey asu nan gëm Yàlla te xam ni nattu la rek. Waaw, xam nga te nit xam nga rek moo demee noonu, sama xol moo fees. Di gërëm sama grand yi xam fa laay toog.
Maa ngi dégg benn boy, fils de Malaw.
Waaw, fils de Malo Pikine tamit maa ngi koy dégg. Xam nga dafa metti quoi, dafa metti. Tey bu làmba ji buñ partagé woon rek am amaana booy duñ jéem a sax dem bay mbëkki, mais mbëkki yi moo ngi bëri tey. Li dee Mbuur kenn xamul nu mu toll, même caaray li fi dee kenn xamul nu mu toll. Dëkk bi moo metti. Isaan comprendre? Yow da nga yeewu tey gis sa yaay toog, barke Alxuraan, doo am loo ko jox. Yow booy jël mbëkki gaali sax doo ko tey na yow gaali yow bu da lay leer ni booy dem mën ngaa dee, mën ngaa dund. Xam nga loolu nit ku koy def rek yow perte nga espoir. Barke Alxuraanu Karim, dafa metti dem ba am ay 30 ans, 35 ans, yow mënoo def dara seen kër. Xam nga yow da nga naan bàyyi baa ma dem jaay rek, xam nga lu ma Yàlla may ma jël. Moom demoon na ba tollu foofu muy Adama Mar, ndax moom moo newoon taaw papaam ak yaayam. Xam nga nekkoon jàmbaar, barke Alxuraan, li lu ne liggéey na ko, lu ne liggéey na. Adama Mar garde na, Adama Mar nekk na mbër, Adama Mar def na maçon, menuisier yëpp.
Mais dafa dem ba nga xamante ni tukki rek la gisoon. Mais ñu ngi ñaan Yàlla nit ko quoi. Nit xam nga ak booy yi nga xamante ni dañoo génn àdduna yëpp. Ak di nuyu booy yi nga xam dañoo jot a jàll, muy booy Kaaw Maani. Chaque jour guddi gi dañuy live, xam nga, muy waa booy Espagne. Maa leen nuyu ñoom ñëpp, booy Kaaw Maani nga xamante ni yëpp si gaal yi lañ jaar. Maa leen bëggee, muy sama gars yi, xam nga, ñoom Seex, ñoom Mor Gay, booy ku lim da ngay jum. Di lim sama grand yi xam fa laay toog guddi gi, muy waa Kalweeru. Foofu maguma fekkee, ñoom ñëpp ñoo mag, mais chaque jour li ma neex rek la ñuy xool. Te sama combat ñu ngi koy waaj bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Thiam, xam nga, ay ñoom Thiéba, xam nga, ak sama grand yi fay toogal, ñoom Papa Gueye, xam nga, ak ñoom Bas Thiaw, xam nga, ay ñoom Daraman, xam nga, ñooñu ñëpp maa leen nuyu, xam nga, waa Kalweeru ñoom ñëpp, ñoom Karfa, xam nga, su ma limee daal damay jum. Ak Thiam moom amuñu fayam, ndax chaque jour moom mooy génn xaalisam di ñu tegal ataaya, xam nga. Maa leen sant bu baax a baax, di gërëm Soose, di ñaanal Ibra Diouf, caabi da ko féete ginnaaw, Yàlla na ñëwaat ak jàmm, xam nga. Sama gain la moom tamit, daraan sonn ci man, Ibra Diouf, xam nga, ak sama boy ñoom aada. Su ma limee daal damay jum. Ñii ñëpp, képp ki jàppale Baye Mandione Junior, maa leen sant bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm suma ñetti mag yi nga xamante ni muy ma jigéen ak Adama ak Mané. Vraiment maa leen sant bu baax, ñu ngi may jàppale, ak sama mag Moudou Fall. Di gërëm caare yëpp, xam nga, di wax na Badou Fall naka gars yi jël mu bëre. Jaajëf Badou.